Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
TV ak ci Bataaxal TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Nuyu kilifa diine, kilifa aada, nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñaanal leen ñu génn ba mën a dellu seen ay yitte. Nuyu ñu tëdd ci lal hôpital yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité. Nuyu Sénégal, di ñaan Yàlla suñu réew, Yàlla na Yàlla suñu borom def fi jàmm. Fas yéene nag waxtaanee li nga xamante ne moom mooy actualité, waaye nee naa leen duñ ci weet benn yoon, ndax jëmm ji ñuy àndal miin ngeen ko bu baax a baax, muy suñu grand, di suñu xarit, di koo xam ne macha Allah mi ngi def liggéey bu ama am solo, koo xam ne nee naa leen saa bu réew mi tollee fii dina génn wax li nga xamante ne moom mooy gis-gisam ci wàllu actualité. Tey nag moom lañ seet si actualité yi, bëri na li ñu war a waxtaanee, bëri na, waaye dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. Grand Jimbori, amaan nañ mbégte de ñëw jàkkaarloog yow.
Waaw, mais noonu la. Naka mu? Ça va, yaa ngi cool? Samba, ça va? Nice. Waaw, mais xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur Medina TV ak Bataaxal yëpp. Ma leen di nuyu képp ko xam ne abonné nga fa, xam nga, parce que abonné, partagé mooy doole YouTube. Yàlla na leen ko Yàlla defal yéen. Di nuyu Samba, Samba sama boy la, suma xarit la. Di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbay, Awa Mbuub, sama jigéen ñooñu, yaa faat taal, bàyyiwuma kenn. Xam nga, soxna May Jaxate, xam nga, May Jàmmee, bàyyiwuma kenn. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp daal, ñoom Dolli, xam nga, Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, xam nga, bàyyiwuma kenn, ñoom F Diassi, Dominique, waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, di nuyu suma xarit yi, waaw, ak képp ki nga xam ne ñu ngi may béggee, di la nuyu yow tamit.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci nangul bi nga xamante ne saa su nekk buñ la soxlaa dag ñu koy yombalal. Ayca, mi ngi noonu, dañuy jëm ci li nga xamante ne moom mooy actualité yi. Duñ ci nag xuus bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne li fi jot a xew bëri na, rawatina jëmm ji di Mame Ndiaye Savon. Gis nañ li nga xamante ne moom moo fi jot a xew fan yi yëpp. Dañ koy tënk rek. Gis nañ wax ji nga xamante ne waxoon na ko ci armée yi ak coow li nga xamante ne juróon na ko, ñu ne déet ne waay nañ ko jéggal ndax juumte du wees. Ñu jóge ci loolu, déggaat mu am jafe-jafe ak ay famille am, daal di génn am kàddu yoo xamante ne wax na ko.
Waa, xam nga, Maam Ndiaye tamit jigéen la rek, te nit la daal, nit la, waaw, nit la. C'est-à-dire bu amee problème am ak famem, mu ñëw si réseaux sociaux bi wax ko fa, xëy na loolu mooy xalaatam. Mais li mu wax si réseaux sociaux bi ak ni ka nit ñi tekkilee, est-ce que benn la tamit? Parce que ni mu ko waxee ak niñ ko tekkee, ndax benn la? Parce que réseaux sociaux da ngay wax jëm nii, ñu wax tekkil la ko ne loolu mooy affaire bi quoi. Man loolu laa gis, ni mu ko waxee daal ak niñ ka tekkilee nekkut benn daal, wax dëgg Yàlla, waaw. Parce que intention bi mu jëloon mooy dafa defa ni na bégee comme nu mu doon def noonu, ñëw wax, après zëmbalaa mu jàll. Mais xam naa daf ko wax, xam nga, souvent léeg-léeg boo nekkee si internet, li war a gën a tax nga bàyyi sa xel mooy saa boo si nekkee say noon ñu ngi xool fooy juumee, te fi ngay juum foofu la ñuy exploiter. Moom nag fi mu juumee, dama gis ni ay noonam foofu la ñu jël di ko exploiter. Te Mame Ndiaye problème am lenn la, mooy li mu occupé ci réseaux sociaux bi moom la ay moroomam occupé wul. Defe naa loolu moo leen war a boole daal laa foog, parce que souvent ñi muy joteel yëpp, li muy jaay ak ñooñu li ñuy jaay sax nduroowut. Loolu laa gis daal, waaw.
Loolu laa gis.
Yaa ngi koy wax léegi ne li nga xamante ne nit ñi ñoom ñoo bëgg a yóbbu ay waxam, su ma la déggee, wala bëgg a jaxase ay waxam. Mais tey am na kàddu yoo xamante ne kenn mënu ko changer, parce que nit soo taxawee ci digg internet ne maa yor sama yaay, maay defal sama yaay, wala suñu waa kër bu ñu lekkee Yàlla ak sama jëmm la, yooyu loolu yaakaar naa ne nit ñi defuñu ci dara, say propre propos la.
Waaw, mais xam nga loolu su ko waxee, ban sens la ko waxee? Mais man, pour man, su ko waxee, dama bëggoon ñi nga xam ne nii dañ ay sàmba alaar lañ, suñu amee dara duñ ko jox seen waa kër, ñu jàngee ci lool rek jël di jox seen waa kër ñu lekk, amul leneen. Ah, pourtant ni mu koy joxee noonu di ko wax, am na ñoo xam ne nii noonu la ñu wàccee seen waa kër te yor lu dul jeex te du ñu dundal seen waa kër, amul leneen. Mais maay dundal sama yaay ak maay defal sama yaay lii, maay defal sama famille lii, loolu du wax. Mais ci Sénégal wax la fi, parce que dañoo fexe ba imposer ko Sénégalais yi. Télé yeeg yëpp, koo dem lu mu lay njëkk a wax: maa yor sama yaay, maa yor diw, maa yor lii. Te boo ñu si ëpp, waxuma pour Maam Ndiaye sax, ñu si ëpp boo seetee solde 75 000 la ñuy am, ne ñoom ñoo yor seen yaay, yor appartement, yor oto, yor loolu lépp. Yaa ngi jiiñ sa bopp loo xamut. Mais maa yor sama yaay wala maa yor sama famille, loolu du lay, nekkul lu nit war a wax moroomu nitam. Mais boo nite dee ba ñëw di ko wax ay nit, nit ñooñu ñoo war a nite ba déggee fi nga waxee rek mu jeex. Loolu la quoi.
Am na solo. Mu mel ne tey tam gis nañ ki nga xamante ne moom mooy yaayam génn na, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci digganteem ak Mame Ndiaye Savon, ci digganteem ak li nga xamante ne wax ji nga xamante ne jot naa xew, ak ci digganteeg audio yi nga xamante ne moom yaayam lañ jamoon baaraamu tuuma ne moom moo doon wax ak nit, audio yi fuité.
Waa, xam nga tey Maam Ndiaye, damaa gis ni dafa bëri lu muy coowaloo ak fameem, muy ñëw si réseaux sociaux bi. Yaayu Maam Ndiaye, ku ko déglu mbaa nga déglu rakku Maam Ndiaye, si bësu Maam Ndiaye moo tax ñu leen di déglu. Mais ñoom seen famille, boo rocci woon Maam Ndiaye, kenn du leen déglu. Mais tey vie yi ki kay maye mooy Maam Ndiaye. Léegi yaayam, xam nga nee nañ yaay ji yaru ko, dakaa demoon yarlu ji. Kon ki ka yar, mère bi, d'accord, lu tax bi mu xoolee kooku ba mu seppali ko, lan moo tax mu jëloon Maam Ndiaye jox kooku pour mu yaral ko ko?
Leeral na ko tey.
Non, dama ne ki ka yar, mère bi bu ñëwee si réseaux sociaux bi di fa wax dara, ki ka yar ni mu ko yaree doyu ko moom.
Ndax warul woon génn?
Non, mère bi foofu mu génn, ay nawle Maam Ndiaye ñoo fa nekk. Warul woon dugg foofu di fa wax waxu Maam Ndiaye, parce que moo ko xaslu. Te moom war naa xam ne lupp nday lu mu lax-lax si la doom di toog. Mais tey man mii li may liggéey nii, sama yaay bu duggoon ci keneen, sama nawle boo xam ne influenceur la, di fa wax ay wax, sama yaay moo ubbi buntu xaseel biñ may xasee. Maire bi moo warul ñëw si réseaux sociaux bi, parce que tey jii bu ñu songee Maam Ndiaye, Maam Ndiaye fi muy féexloo ak fi muy daw ñu nëbb ko, ñooñu la amal problème mooy yaayam. Du dëgg? Yaayam lan la war a joteeg Maam Ndiaye Savon ba koy indi ci réseaux sociaux bi? Ay maam daa dëgër bopp, nee naa ko lii, nee naa ko la.
Xam nga ko metti lenn kese la, mooy lu mu ko defal day taxawaat ci réseaux sociaux yi wax ko.
Waaw, mais loolu daa ay.
Ak bu ñu amee problème mu ñëw foofu.
Non, dama ni maire bi, Maam Ndiaye defal ko ba pare dem wax ko, maire bi daf koy bañ.
Ah, xëy na dafa bëgg sutura.
Non, am na ñoo xam ne nii bu leen seen ya bu ñu bu leen seen doom defaree, bu ko leen seen doom waxul sax, ñoom ñooy wër wax ko. Bu ko waxee loolu du dara. Moom ñaanoon na Yàlla xanaa Maam Ndiaye am ba di ko defal. Bu ko waxee léegi dafa tax moom maire bi mu ñëw si réseaux sociaux bi naan kii lu ma defal wax ko.
Moom kay indi ko si réseaux sociaux yi, ki partagé audio yi.
Non, Maam Ndiaye lépp lu ko waay mën a muñal dina ko muñal, ñàkk a mën a noppi. Gémmiñ gi moom mënoo wax ba mu ñaw ko, du dégg. Buy wax du ko tey, dafa am feebaru rëcc la di wax. Kooku moom yaay ji na ko ko muñal. Mais xam nga tey yaay ji tamit dafa am benn erreur bu muy def bu mu comprendre. Nit ki boo munta muñ ayibam, est-ce que mun nga doon sangam? Pour nga jur nit dafa am ay critères yooyu am pour jur nit, ay comportement yoo koy juree. Gis nga njureel mooy bi nga ko juree ci hôpital bi ba pare. Mais léegi ginnaaw bu muy dox di wax ba bi muy majeur, nan nga koy juree? Mooy ni ay rëcc-rëccam nga ka kay baal di ka defaral. Bu dee neexu la, bu doon dafa defal keneen ñëw di ko wax, waaw, mais amul problème. Mais dafa defal yaayam ñëw di ko wax. Maam Ndiaye yaayam gis na ñeneen sax da leen di defal ñëw di ko wax ci internet bi.
Kon léegi bu ko defee moom yaayam, mais pourquoi mu koy naqari? Ba pare moom, pourquoi muy nëbb lu ko doomam defal? Xam nga Maam Ndiaye dafa jàpp ni bu ñëwee foofu ndamu ni maa defal sama yaay, am ci ndam daal. Mais naka ka may mu ndamoo ko? Mais maire bi dem seet beneen live dugg fa di fa wax waxu Maam Ndiaye. Maire bi tamit wax dëgg na yam ci kuddu ñu roof ko ci gayet. Na def yëfi mag, na def yëfi yaay, na uuf doomam. Parce que gis nga bu fexee ba Maam Ndiaye génn ci moom, munul am ku tol ni Maam Ndiaye. Maire bi munul am ku tol ni Maam Ndiaye ci jàmburu Yàlla yi, mun na ko am, munu koo am. Kon na ànd ak doomam nekk benn, li ko naqaree ak li ko neex mu denc ko te régler ko ci biir këram. Maam bu dee dem di wax, est-ce que xam nga benn lam rek du yëngatu. Gisal bu doon dafa bàyyi Maam Ndiaye mu génn wax te moom waxul, waxi Maam Ndiaye du doon dëgg. Mais bu Maam Ndiaye génnee, moom mu génn wax, moo dëggal waxi Maam Ndiaye, moom maire bi.
Mais waxi yaayu Maam Ndiaye du yaay maamu yaay Ndiaye ma du maamu Maam Ndiaye, yaayam plutôt moom moo ko génnee. Wax ji fi mu jógee du ci yaayam, moom moo toog ci réseaux sociaux yi wax ne que sama doom du ma defal. Mais xëy na xaritam bi mu yaakaar ne xaritam la, bu ko yeddee dina waxtaan ak xaritam ci sutura, ñu régler seen problème. Ki nga xam kooku tamit moom la ñu jiiñ ne moom moo tasaare audio yi, kon mën nañ ne kooku lépp moom la.
Waa xam nga Maam Ndiaye wutukaayu buzz la, mais yaayam am na live bu mu dugg di wax. Wala yëgoo loolu?
Yëg naa ko, mais loolu ginnaaw coow li la. Ginnaaw bi audio yi.
Waa ginnaaw jo waa yaay ji tamit dafa dolli joote. Yaay ji dafa dolli joote. Moom tamit segam doomam dem na bay wax ak nit di ko audio ak ni doomam mel. Lu njiin maire bi lépp moom la, déggoo ma? Lépp maire bi la, lépp maire bi la. Maam Ndiaye moom ni mu mel noonu représenté wul ci Sénégal dara lu dul ñamax ñamax yi ba ngeen xam ko. Parce que booy seet groupe bu ñamax ñamax yi, Maam Ndiaye mooy seen xalifa généraux. Mais am na ñoo xam ne ci ñamax ñamax yi googu tamit am na ñu ko iñaanee, parce que dañoo gis ni dafa occupé lu bari. Musiciens yi bu ñuy def, bu ñuy dem ne ko Maam Ndiaye kaay, ku defar programme tuddee ko ko. Xam nga mi xew bu waay am boo ko ci woowul doo am lu la neex. Am na ay moroomam yu mu neexut, ñooñu ñoo dugg di diaboliser affaire bi nii, di ko ci tooñ, di ko ci tappaas. Loolu war ñun ñii ñëpp bu mun nañoo sànnanteeg moom ay xeer, mais ginnaaw bu xuloog yaayam, ñun ñëpp dañoo war a taxaw ba mu jubóog yaayam, ñu continuer suñu xasante. Maam Ndiaye man sequma ak moom jàmm, raag lañ seq, parce que dégg naa wax yu bon rek la may wax man mii toog. Mais loolu du dara, pourtant da kay wax nii, mais musuma dépassé boo xam ni metti na ma daal. Xam nga kon day ambiance rek di soo bis jaayaale ay bagaasam. Mais Maam Ndiaye amul xam-xam bu muy wax sénégalais yi, amul fecc mu rafet bu muy wax sénégalais yi, am du solkatu yére ba ñu mën koo kii. Li muy def mooy mbapp mbapp jooju noonu mel ni biram mbaf la ba jéwalu alaaxira, doo xam fu muy taxaw, doo xam fu muy noppee. Loolu la am. Wax dëgg Yàlla bu ko defee yaayam bu mu ko naqari, parce que bi muy mbapp mbapp ci nit ñi, yaay ji mi ngi ko doon xool. Bu mbapp mbappee ci moom lu muy audio ak a WhatsApp, ana meer ak WhatsApp? Ah, doo yedd sa doom di WhatsApp. Mais nañ nangu portable bi, comme moom tamit mënta toog te du WhatsApp nit ñi. Maam Ndiaye xam nga mënta nopp, maire bi tamit mënta toog te du WhatsApp. Ah, nañ nangu portable bi. Mag daal bu dee bu toogee buy WhatsApp du ko tay, nangu leen portable bi, parce que boo bàyyee mag muy WhatsApp dana ma sa WhatsApp musiba de. Lu leer laa la wax.
En tout cas mu mel ne lépp dina delluwaat ci li mu meloon, ndax yaayam sortie bi mu def tey wax na lu am solo, gërëm na ko, sant na ko, wax na ne que da koy defar.
Du ko gërëm moom ngay du ko gërëm.
Gërëm na ko de tey, gërëm te nee na na ko sénégalais yi yàbbi.
Moom moo tax moom nag moo ko dugal ci gémmiñu sénégalais yi. Wax ko ko biñ koy sax, moom moo ŋaangal sénégalais yi, dugal Maam Ndiaye ci gémmiñu nit ñi. Le fait que nga génn wax si sa doom dara, yaa may nit ñi fuñ ko waxee dara, parce que xeex yi mu xeex ak yooyu yëpp ci maire bi lañ jël repère xas ko. Waxal rek ah waaw.
Taxawee foofu tamit dañ nañ wax ci xeex bi nga xamante ne yaa ngi koy wax léegi. Ñuy wax ba problème mu yaay ji jóge wuñ foofu, ñu gisaat ko bërki démb ci xeex bi nga xamante ne ñu ngi ko ciy tudd ci pleine ngénte jàmbur boo xamante ne invité na leen, ñu nekk ay nawlem, ñoom itam ñu nekk si métier bi di liggéey, kenn déggu leen ci dara. Moom Mame Ndiaye bu ñëw ci xew ba ñëpp gis bi mu ñëw, ñëpp a ko dar bëgg ko, muy ambiance et tout. Mais liñ naan seytaan dafa bëri doole, gis nañ keroog li nga xam ne moo fa xew digganteem ak engagé keroog, muy lu ñaaw, xeex bay di daggante ay saaga ndey et tout. Ba tey coow laa ngi woy ci TikTok bi, bu kii waxee jox kii, kii wax jox kii, moom ñuy dem ba ciy tudd ay saaga yoo xam ne ñoo xam ne seen ay waajur dañoo génn àdduna. Ndax loolu rafet na?
Non, xam nga lan laay wax, xam nga bis boobu moom ma engagé tuddul engagé, Maam Ndiaye moo tudd engagé parce que moo engagé. Yaa ngi dégg? Mais tamit na ma déggee wax di kële dafa jël wax daat ne Biba Saliou, noonu la tudd, Biba Saliou, yow teral nga sa ndey te indiwoo sa ndey ci réseaux sociaux bi di ko fa taf. Ko kan ngay waxal?
Mais loolu man damay bu ma matee damay jàpp ne sama yoon tudd tudd.
Non, déedéet, déglu ma fii. Boo nee teral nga sa ndey, yow teral nga sa ndey, amul problème di. Mais boo nee indiwoo sa ndey si réseaux sociaux bi te Maam Ndiaye ak yaayam di paasante, moom ngay wax.
Danaan moom ngay waxal.
Moo tax mu coquette ko. Wax dëgg Yàlla.
Dalul de.
Ah déet, man kay man moom wax dëgg Yàlla, man moom xam nga coquette bi daal gis naa sa Maam Ndiaye yor ko di mat. Wax dëgg Yàlla, góor nag bu demee bañ koy coquette te mu yori kurfañ, wax dëgg Yàlla boobu góor nañ ko xoolaat quoi, wax dëgg Yàlla. Xam nga non, man daal bu ma sañoon engagé comédien pire la, ku mën théâtre la, théâtre kat la. Man fi mu nekk nii, fi mu ne fi mu nekk nii di xuloo, man gisuma ko foofu. Man daal vraiment su ma sañoon du xeex ak jigéen, du werenteeg ay jigéen, parce que moom artiste plein la. Mais man lu ma jaaxal ba tey umma, xam nga yéen engagé yéen wax dëgg Yàlla jaaxaluma quoi. Ñi engagé jaaxal moo ma jaaxal. Pourquoi engagé foofu mu dugg milieu boobu ànd dar jigéen quoi.
Jigéenam la nag, ñooy ànd, xam nga nag ñooy ànd Dubaay, di ànd tukki, di ànd.
Non. Waa déglu ma rek, xam nga bi baa Sall li muy jaay ak li Maam Ndiaye di jaay sax bokkul. Du dëgg. Xam nga bëri xar bu la taxee di ngénte ngéntal jàmbur, yaa ngi def musiba.
Mais xëy na problème yi tamit du ci biir.
Non, da ngay déglu rek, da ngay déglu ma wax la. Man engagé sama jarbaat la, dama lay wax rek parce que yaayam sama wujju mag la. Du mais dama ni moom ni mu doon ak artiste pire la, mun na def théâtre. Buñ ko déggee si coowal jigéen ñooñu daf may jaaxal, parce que am kuy yàgg jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ak i bëy. Man dama dul ànd ak ay jigéen dem di seq ak Maam Ndiaye ab xeex. Xeex bu amee ci xoola góor bu ñëwee ci biiri jigéen seq ak jigéen xeex moo tooñ. La moo lii def sa xel ni ñii ay jigéen lañ moo rocceeku ci yow. Mais boo nekkee góor te góore doo fa xeex, parce que boo leen jàppee ni ñii ay jigéen lañ doo fa jotee kenn. Mais boo buggee yam ak ñoom ni jigéen ñi, waxuma la xeex waaye di nga fa xeex, di nga fa rayante sax. Li góor ñi dar Maam Ndiaye ak yi dar bi baa Saaliwu yor seen grand bu mel ni ku dugg ci mbuus, ñooñu laay waxal. Pourquoi ñoom man ñooñu, est-ce que xam nga dama le fu Maam Ndiaye génn ji góor ñooñu ko dar noonu, ñooñu laay njëkk a xool. Bi baa Saaliwu ma xool ko, xam nga lu tax ma leen xool? Xoolewu ma leen dara. Góor ña fa nekk ah ruuxu ci biir jigéen ñi ñoo ma yéem. Xam nga góor palaasam dafa am place, am na foo xam ne boo fa rombee góor daanaka mën ngaa dagg affaire bi defal ko ci leneen. Wax dëgg Yàlla, góor dafa am lu tax ñu naan góor daal, mais nekk fa di taggaate ba pare. Léegi taggaate moo ma jaaxal, pour ñeeño la woon wala pour géer wala pour influenceur wala pour kan?
Géwél yi dañoo ko daan def.
Waaw, mais léegi affaire bi dafa rabajoo. Est-ce que géwél yi laajul ñu jël kaye bindaat ñu bokk ci ngéwél gi dem jox ko Pakaay Mbay mu présenté ko, ñu xam ne ñii ñooy géwél yi?
Ñu delloo leen li ñu moom.
Déet, géwél ka dafa dem ba rabajoo. Ku jóg dugg ci géwél, ku jóg am géer, ku jóg am géer. Léegi géwél yi laa wax, ñoom ñu bind ñii géwél, ñu ñëw liir ko suñu kanam, ñu xam ne ñii ñooy géwél yi. Ñoom rax nañ leen de, rax nañ leen.
Te ñu ngi yàq liggéey.
Ah, waxuma la.
Buñ leen raxoon ba pare di ñaw sax du garaaw, mais dañ leen rax ba pare di yàq.
Waxuma la yàq liggéey bi, mais askan bi la ñuy yàq. Bëri na lu waaye di xase géwél, géwél defu ko. Géwél da daan yor puso fu xotti ku mu ñaw ko. Xam nga géwél lan lañ ko daan doyee? Da ngay am xew te borom xew dof la, nga jël sam xew teg ko, kuy sa xarit bu fëlee géwél bi dina xam ni lii kii lii nga seq ak moom, mu fexe ba mu lekk, fexe ba mu naan, fexe dalal ko, muy ñibbi mu gunge ko, te yow sax doo ko yëg. Loolu moo doon géwél. Mais léegi géwél yi léegi dañuy dem ci xew bi di la xoolal ku la xeeloo, ku la ronneeg, ku la ku la catal ak ku indi xaalis ak ku la joxul ak ki la jox di la xeelu. Xam nga loolu du géwél, loolu iblis la moo soppaliku. Xam naa ni dugg ci biir sénégalais yi lijjanti lijjanti mënta dox, mu ne naa géwal géwal lu nekk géwal tas xew yi. Koo gis muy def loolu ab iblis la. Bu leen jaawale iblis, géwalu iblis yi ak géwal piir. Géwal daal wax dëgg Yàlla lañ ko xamee woon ak ñii li ñuy def Du benn. Ba pare léegi da ngay gis géwal pire ab géer di ko tagg. Ah waaw, yow tam. Ah yow kaay joxe ndawtal kese lu fa jar nga def mbootaay mu rëy moomu. Ñëw ba di fa xeex, indi fa ay nit ñu la fay tagg. Yëfu jàmbur lan lañ la ciy taggee?
Ba pare li ma si métti mooy ñaar ñu sekk duñ jotee dara, ku ne day toog tegle tànka, mais suq yi si ginnaaw à chaque fois problème yi ñoom ñoo.
Ah waaw, yow tamit yow da nga yow mii yaay nelaw de, mais xam nga buur yi njëkk ya li fi amoon moo am nii léegi de. Da ngay dem yóbbaale say suq, suq ak suq la, suq ak suq. Yaa ngi dégg, du doon patron patron de, parce que Maam Ndiaye bu xeexoon ak kële jaadu na, mais di xeex ak góor jaaduwut. Wax dëgg Yàlla jaaduwut de, jaaduwut. Loolu nañ ko moytu. Xam nga engagé day engagé, mais bu ma sañoon muy engagé lu mu war a engagé te bàyyi jigéen ñi muy engagé, parce que bu dee lii la jig nit ñi wéruñu. Da ngay dem ci xew xuloog jigéen di tàppante wala def dara mu ne daal jaare fa dee. Nit ñi wéruñu de. Lu leer laa la.
Yaa ngi koy wax engagé sa jarbaat la Maam Ndiaye aussi jote woo leen dara, xam nga ko tey am na loo xam ne mën nga ko wax.
Kay Jote nañ dara, déggoo ma. Léeg-léeg bu toogee daf may xas wax lu ko neex, mais tamit du tax dëgg bu ko amee te du ma ko jox, dama ko kay jox nag. Parce que ba
ngay kii la pour mu bëgg nga lancer message engagé, parce que ba léegi gis nañ ne que mi ngi live di wax.
Non, xam nga waa xam nga engagé, xam coquette bee ko miti. Xam nga góor boo ko dóoree coquette, il faut nga bàyyi ko mu wax. Wax dëgg Yàlla da ngeen koy may wax ji nag. Waaw, parce que coquette boobu ni ma ko gisee ni mu sewee, bi ma ko gisee man mii di ndijaayam damaa naroon a xëy gàddu yat wëri Maam Ndiaye. Lu dëgg waaw, dama lay wax rek, waaw, lu leer laa lay wax. Maam Ndiaye tamit, Maam Ndiaye, gis nga Maam Ndiaye, est-ce que xam nga Maam Ndiaye dayoom munoon naa gën a yokk fii mu nekk. Maam dafa waroon jël ay borom xel ñu wër ko, mais Maam Ndiaye du jël borom xel, ay dof rek lay jël ñu wër ko, muy gën a dof, moo tax mu kon wax dëgg Yàlla.
Sànq maa ngi koy wax ak sama yaay soxna Aïda, ma ne ko Mame Ndiaye dafay koo xamante ne dara la ci réew mi, ndax entrepreneuse la. Li muy nekk xale-xale yëpp góorgóorlu na ba créer ñoo xam ne tey teg nañ ay affaire, muy maman business, muy Ulita, muy Nogay Kara, ñoom ñëpp ñu jaar ci moom. Maam tey ndax gëdd bi ko Yàlla jox xam na ko?
Non, Maam Ndiaye ku baax la, mais lim créé baaxul. Ñiy yàq yaram moom baaxul, yàq der baaxul. Ñim créé yëpp yàq der la ñuy def, entreprise yàq der moom baaxul. Bul tax mu xuloog man, xam nga du dugal feneen quoi. Moo gën.